Yàlla ak diw, Yàlla ak Birame Souleye. Yal na Yàlla yokk sa fan, Yàlla barkeel seen diggante ci barke yonent bi. Ñu ngi nuyu membre COPIL bi yépp, ñu ngi nuyu président nationaux yi, ñu ngi nuyu Mayabé Mbaye, coordonnateur comité d'initiative bi. Mayabé, da ngay wax ne ñii dañoo baax, mais kenn gënu la, ndax da nga yaatal, da nga yaatal, respecté ñu, doo def dara te tàggu wooñu, dañuy woo téléphone, dañuy seet nekk ci ñun, te nag da ngay déglu. Capacité d'écoute dafa baax ci nit, te yow da ñuy déglu. Suñ la waxee loo yëkkati rek, bu ñu nee Mayabé du nii wala nii la, nga ànd ceeg ñun. Te su la neexoon nag, xam nañ di fi xew ci réew mi. Ñu ngi nuyu jigéen ñeeg góor ñi nga xam ne ñooy coordonnateurs yi ne ci coordonnateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci commune yi. Ñu ngi nuyu suñu invité yi ak suñu sympathisants yi. Di nuyu magu Pastef yi nag, am ci yéen nag contentement bu rëy rëy rëy. Sagal ngeen ñu, Yàlla na Yàlla sagal leen. Sagal ngeen sunu yaakaar bii toog, muy le président Ousmane Sonko, ndax lu ñu leen wax ngeen jóg, département yi ñëpp ay jóg, fu ñuy dem, fu ñu wootee rek dañuy teeru, teeru bu am fulla, am fayda, gëm parti bi nag, di ci def nag lu ne, comme ni ko l'administrateur du parti waxee léegi, le doyen Ndéné Ndiaye Fall, 87 ans, mënoon na toog, waaye lu ñuy def mu def ci, lu ñuy wax mu wax ci, lu ñuy joxe mu joxe ci. Moom ak doyen Alla Kane, Yàlla na Yàlla yokk seen fan. Ngi nuyu les acteurs de développement ñi nga xam ne nag tey mooy mag yu jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci Pastef. Mag yu jigéen ñi nekk ci Pastef desuñu gannaaw, macha Allah, ñëpp a ngi sonn. Koo wax mu ne tant que suñu président bi demul pare ba du ñu noppali ko. Man ne maa leen ci jiitu nag. Pare ba moom, incha Allah, Yàlla nañu Yàlla lafal cat ba nga yegg faak jàmm, ñu teg la faak jàmm. Li nit ñi yaakaar ci yow ci réew mi nga defal ñu ko. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Di nag wax la ne ñun jigéenu Pastef, mag ñi, ndax am na jigéen ñi ñoo xam ne genre ñoom may mun a ji, ñoom ñooy jigéen ñi, waaye ñun ñooy mag ñi. Ñun ñooy mag yi, ndax kenn ku ci ne bi nga retraité léegi, ça fait des années. Waaye nag waruñoo toog, ndax moom mii dafa ubbi suñu bët. Mu ne Sénégal décomplexé mooy nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mu ngi commencé sa njaboot nekk ci dara di ci yëngu, nga ne ca. Ñii waruñu leen bàyyi ak liggéey bi, dañ ko war a bàkk ak ñoom, jàppale leen, ndax mag dina toog ci suuf di gis lu bari, mag nekk ca, xale ne ca kaw te du ko gis. Jaraa boot nag bi ngeen ko xamee, investiru nag ci biir, jàpp ci, Yàlla na Yàlla fay leen yiw, ndax su leen neexoon ne retraité nañu, xaaratuñu dara lu dul nii ak laa, waaye xam ngeen ne réew mi ñoo ko moom. Suñu demee ëllëg it suñu njaboot ne fi, kon war nañ ko bàyyi ci loxo yu wóor, te loxo yu wóor yow lañ ci yaakaar. Macha Allah, yow lañ ci yaakaar, yow lañ ci yaakaar day Sonko yaabo. Yal na la Yàlla may ndam, yal na la Yàlla may ndam, yal na Yàlla may la jàmm, Yàlla may la salaam. Man ci sama tur nag, turu jigéen ñi, maa ngi woo les femmes de la diaspora, mag ñi nekk ci diaspora bi yépp, ndax xam naa ne yéen a nga fa nekkoon naa fa ak yéen. Dama bëgg ngeen gën a dolli seen loxo, ndax ñun nag ñooy les grands électeurs de ce pays là. Président bu fi falu rek, jigéen ñi la fal. Kon nag ñu bëgg suñu waaj yi ëppale ci, dañoo bëgg président Ousmane Sonko ëppale ci. Moo tax jigéen ñi ñu ngi leen di woo, yéen ñi ne ci diaspora bi d'abord, ndax seen loxo ngi Sénégal. Bu dul woon yéen du baax, bu dul woon yéen du baax de. Comme bu dul woon yéen du baax nag, defar bi mi ngi commencé ngeen ne foofu exhorté ñu ne fii Dakar ñu jàpp ci combat bi. Jàpp nañ sax naa, waaye dañ ci gën a jàpp, gën a dolli. Loolu daal ñu ngi koy ñaan jigéenu diaspora bi. Maa ngi leen di woo en tant que femme boo xam ne ma bokk ci magu Pastef yi. Ñu ngi woo jigéenu Sénégal yépp nag, ndax jaaxle dafa jotaan. Ku dugg ci kër yi fekk fa ay master de quatre personnes yu ko yor, doctorat trois personnes yu ko yor, ñoo xam ne am nañu baccalauréat, des sages-femmes d'État, des infirmiers diplômés d'État, même des médecins ne ci biir kër yi. Seen waajur yi continuer di leen yor. Bu ñu gisee koo xam ne am nañ ci moom ngëm-ngëm, mu wóor ñu ne bu jàppee dina baax, ñu war koo ñaanal. Ñu nga kursi naam, waaye nañ ci dolli nag ci biir massification bi ñu nekkoon.
Ñu gën koo dolli. Gab bi am muy les indécis ñi voté wul, nañu fexe ba dugg ci kër yi, génn leen. Élection compté la, 1 plus 1 la rek ba yegg fa nga bëgg. Tant que nag wàññi bi yeggul fa ñu bëgg, bu ñu toog, bu ñu noppaliku. Nañu continuer massification. Naam, ñu ngi ci woon, waaye nañ ci continuer ñun jigéen ñi, ndax nag man jigéen ñi laay waxal tey. Nañ ci continuer niñ ko doon def. Président, activité yi nag yi magu Pastef yi góor yi di def, ñun jigéen ñi tam ñu ngi ci. Point de presse bi bokk nañ ci, marche yi bokk nañ ci. Taw bi suñu kaw la taw, waaye jaral nga ñu ko. Na taw neige, na taw glace, na taw leneen, tant que daal yaa ngi bëgg rek ñu ànd ak yow, incha Allah. Am ngeen seeni Amazone, waaye ñun ñooy say, ñooy yaay, ñooy bàjjan, ñooy goro. Dinañ exhorter ñi ñi jege ñépp, incha Allah, ñu jàppale la. On va prendre un engagement solennel fii tey, wan la ne ñun mag du ñu ay mag yoo xam ne toog ci kër ga gàddu kurus rek. Dinañu kurus naam, ndax ci farata ji la bokk, waaye dinañ la jàppale, incha Allah, ba nga xamee ne dañuy tëb ci ñun jàll rek door a yegsi ci yow. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal ko sa njaboot, may la gudd gu fan, Pastef ca kanam rek, incha Allah, ba 2024.
Jërëjëf suñu yaay Adja Aïda Ndiaye bu comité d'initiative. Ñu ngi rafetlu liggéey journaliste yi nga xam ñoo ñu dimbale ak ñu yor communication bi ba ñu nekkul ci salle bi mën ko suivre.